Demam nga ump na mindéef, te um na bopp kuy mindéef, ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox. La dala Njurbal ba këram, malaaka ya sappe ni gorom, di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox. Way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbàkke. Dañ fay ñëwoon ci ndigalul Sëriñ Ahmadul Maxtar ci bisu màggal gu mag gi xam ne yàgg na ko defal Cheikh Moustapha, waaye tey dafa tolloog 100 at yi ci hijré bi. Mu bëggoon nag beneen cachet bu mu am bu rëy rëy rëy, moo taxoon mu ne njabootu Sëriñ Tuubaa gaa moom ñoo ko daa jiite waa Darou Khoudoss, wante bi yoon dafa bëgg wane ne lépp li yëpp Sëriñ Tuubaa la, te looy defal Sëriñ Tuubaa nag, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ko war a bokk def. Loo tax ñu ne mënoon woon nag nañ jëm ci kër yëpp waxtaan ak ñoom, ñu ñaanal nu, digal nu. Loolu rek mooy solo si tax ñu ànd nañ ñëpp di wër.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ji mu waxoon ne ñu ñaan sunu borom ci boppu 100 at bu nekk mu yónni koo xam ne dana mën a yeesal diine ji. Sëñ bi nag dund gu barkeel gu tey gi mu dund ci àdduna ba am ngërëmul sunu borom ak ngërëmul yonent bi mu doon liggéeyal sallallahu alayhi wasallam, dëkkam bii di Tuubaa it di dëkk boo xam ne da ko yàgg bëgg, yàgg koo xemem, te sunu borom natt ko ci ba dëkk fi lu bari, 7 at rek la fi dëkk. Sëñ bi laata nu ko nettali. Fu ne yóbbu nañ ko fa, waaye fu ñu ko mës a yóbbu itam xelam mësta jóg ci dëkk bi, ba daana lu mu daan wax sax ba tudd dëkk bi day delloo dëkk bi ci boppam, ci moom. Ilaahi ila tuubaaya xut ni wasalliman wajut bimtinaanin sàmma wal tumini tirba yasir ruju'i li Tuuba wax mi ni waxi ni adal wara wal tutib li sama iskaana. Yooyu yëpp sëñ bi day firnde rek ne bëgg na dëkk bi, waaye suñu borom natt na ko ci. Bi mu fiy jóge nag mu dénkaane woon, te loolu ñëpp xam nañ ne sëñ bi fii la bëggoon a dëkk. Mu dénkoon Cheikh Mamadou Moustapha ak njaboot gi ngir mu ñu indi ko Touba, am lu mu ci diggee itam ci su ñëwee Touba te xat demut, lépp lu ñu songati lu ne danañ ko man, waaye suñ yaafi seen ba loolu amut moom du yàq dara ci liggéeyam, waaye ñoom nag seenu liggéey dana am gàllankoor. Sëñ Maodo taxaw ca taxawaay bu rafet ànd ak njaboot gépp ba indi ko Touba. Bi mu ko indee nag boobaak léegi day 100 at yi day ñëw ci, ndax ama wam sa sin la woon, te ñu ngi jëm ci ama wam tasin, muy 1346. Muharram bii nag mooy tombé ak 1446, loolu di 100 at. Sëriñ bi nag liggéey boobu mu liggéey, ni ñu ko waxee léegi, dara xeebuwu ca, lépp mat na. Defar njaboot gi, defar ñi aju woon ci ñoom ñëpp, ñi ci aju ñi aju woon ci moom ñëpp, ba kenn ku nekk di làmp bu mën a leeral. Nu bëgg a wone nag ci ndigalu sëñ Ahmadou ak ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa, maanaam 100 at yooyu njaboot gi mu fi bàyyi woon ne duñu ñu yaafus. Diggante bi fi sëñ bi jógee ba léegi 100 at yooyu lii la fi murid liggéey, li dale sëñ Moudou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Abdoul Ahad, sëñ Abdoul Khadir, Sëriñ Saliou, sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin, sëñ Sidi Mokhtar, ba ci sëñ Muntaxa mi fi ne ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Loolu nag ci fànn yu bari, ndax sëñ bi dafa wax ne loolu du xaj ci bisu màggal gi rek, kon nag nañ ko tàmbalee ji Masalik ca Ndakaaru, 13 fan ci weeru tubaab yi di ñëw, dépp samedi, ñu ubbee ko fa ci suba gi. Ngoon gi itam ñu def ay waxtaan yu yaatu yu wuute ci fànnu xam-xam, taxawaayu njabootuk sëñ bi ci xam-xam, maanaam mu njàngalim alxuraan ak njàngalim diine. Loolu tànn nañ boroom xam-xam yu koy waxtaane ci yoon wi. Tànn itam waxtaane itam ci yarub roox, maanaam muy tarbiya roox ya, muy daaray tarbiya yi nga xam ne njabootuk sëñ bi dañ ko taxawal ci biir réew mi yépp, ba foofi dem gis fa ñoo xam ne dañuy wut Yàlla ñu defare leen fa.
Te ñooñu itam ñoo génn rek defarewaat. Loolu itam ñu waxtaan ci. Waaye waxtaan ci itam li nga xam ne moo jëm ci njàngalem, maanaam sëñ bi ci njàngale mu yees mi, maanaam lu demee ne ba ci liggéeyu sëñ Muntaxa bi muy université bi ak école yu mel ni Cheikh mu Mourtala taxawal ak njaboot gi yëpp daal, école yi nga xam ne dafa jëm ci njàng mu bees mi nga xam ne dootu majaalis waaye meneen njàng la, waaye lépp benn la. Loolu itam ñu waxtaan 100 at yi li ci yoon wi def ci xilaafa yi fi jaar yëpp ak doomi sëñ Tuubaa yeeg fu ñu mën a ne ak njaboot gi. Waaye waxtaane itam ci wàllu économie, maanaam yoon wi bi fi sëñ bi jógee ba léegi li ñu liggéey ci wàllu économie, moo xam ci biir réew mi wala bitim réew. Loolu itam tànn nañ ay borom xam-xam yu ko war a waxtaanee. Waaye waxtaan ci itam ci wàllu environnement ak dëkkuwaay, lépp li ci yoon wi def 100 at yi lépp rek liñ ci jublu mooy wane ne sëñ bi kat liggéey na, waaye bàyyi na fi ñoo xam ne itam lim leen bàyyee jël nañ ko, donte sax nag am na yu des, waaye lu ci nekk danañ wone ya gën a fés ci yi nga xam ne ni moom la ci njaboot gi def. Loolu mooy Masalik. Bu ñu jógee Masalik it le 13, le 15 Louga la ñuy dem. Louga nag lañ fay waxtaanee mooy sonn gi waa kër sëñ Touba doon sonn ci 100 at yi ci benn la jullit ñi, ñu nekk benn, di fabandoo di tegandoo. Loolu ci xilaafa yi fi jaar yépp, loolu danañ ci def ay waxtaan. Suñ jógee Louga itam dañuy ñëw Njaareem ci 20 fan ci weer wi ñu jëm, muy mois de juillet. Njaareem nag lañ fi bëgg a waxtaane mooy xutbatu wam sasin, ndax sëñ bi bu nekkee Njaareem ba di fa jóge, ba bi mu fa daataan jóge, am na xutba boo xam ne moom la mujj génn wax ci mbooloo. Xutba boobu nag dafa làmboo ay solo yu baree baree bari yu mat a jàngat. Loolu des na ko fa waxtaane. Waaye des na fa waxtaane it 16 at yi sëñ bi def Njaareem, loolu it incha Allah des na ko fa waxtaane. Waxtaane itam ak ñëwam, ndax niñ ko xamee ñëw gi ay wax daana ci jib yu jóge feneen ci ñëw sëñ bi Touba. Loola nag kon boroom xam-xam yoon wi danañ ci leeral ñëw gi ni mu demee. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg na wax. Waaye nag li ñu tënke ci la ñu def Ndakaaru ak lañ def Louga ak lañ def Njaareem lépp danañ fexe ba bu ñu ñëwee, bu ñu màggalee màggalu Daaru Xuddoos, maanaam màggal gi ba ci suba sa, cérémonie religieuse boo xam ne danañ ci tënk-tënk yooyu. Fas nañu cee génne itam ab journal boo xam ne day tënk rek mboolem jëf yooyu nga xam ne ak njabootam, ay xalifaam ak njabootam ak fu ñu mën a ne ba ca bitim réew ci wàllu njàngale daal kër sëñ Touba yaag yépp, luñ ca mën a tënk danañ ko tënk. Loolu lépp nag liñ ci jublu rek mooy wane sëriñ bi ak wane ak njabootam nekkat dëgg la, am na lu mu leen bàyyil, am na lu jëf, lu rëy lu mu jëf, waaye bàyyee na leen loo xam ne ñoom it kenn ku nekk taxaw nga ca sa kéemtalaay kàttan. Loolu daal ci tënk mooy li sëriñ bi waxoon ne bu ñëwee nañ leen ko jot li, sàkku ci seeni ñaan, waaye déglu ci tam seeni xalaat, ndax dafa wax ne ñoom kenn ku nekk ci yéen am na xalaat ci loolu, war naa am xalaat ci loolu ak nu mu noo xam ne jàpp na ne suñ ko na defee dana gën a rafet, dana gën a mat.
Maa ngi nuyu sama bokki bopp yi teew ak bokki taalib yi, di yóbbante siyaare ak nuyoo ci sunu kilifa yooyu ngeen tudd yëpp. Di xam leen nag mbir mi moom dëgg la, Sëriñ Tuubaa moom wax ci moom yomb na yombul. Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni itam bis bi ñuy waajal mooy ki ko tàmbali woon, ànd koog bokkam yëpp, ànd koog taalib yëpp, ànd koog jullit ñëpp. Moom it di ko xam ne wax ci moom yomb na yombul, ndaxte loo wax rek bàyyi nga lu ko ëpp. Kon nag xam naa ni ñi ma ci jiitu tey samay kilifa te mag ñu ci bokk gi, mag ñu ci yoon wi, ñàkkul ñu wax ci loo xam ne doyale na jàpp. Wante rek ñu xam ne Serigne Modou Moustapha bi muy def lii itam wane yoo wan rek njaboot gi aw yoon, ndax ñoom dañoo dund ak sëriñ bi, fu ko waay di fekk rek fekk nañ ko fa, dem nañ ba gànnaar fekk ko fa, te mooy li nga xam ne moom la ñëpp di damoo. Sama maam demoon na gànnaar, moom bokk na ci ñi mën a wax loolu, mook sëriñ Falilou seeni Yàlla def nañu mu fekk leen fi. Fekk woon nañ sëñ bi gànnaar, nekk ak moom Jolof ba nim nikkee Njaareem, tënku ci ndigal ba ci dëkk yiñ sañ ci yëpp ci ndigalam lañ ko defee. Kon nag mbir la moo xam ne ñun ñëpp dañoo judd rek fekk ko fi, muy loo xam ne njabootu Sëriñ Touba gépp ànd di ko def, te ku ne xam ne Sëriñ Touba ak Touba loolu yi ngay wax, fu koy wax da koy askan sama dëkk ba ñuy wax Touba. Maa ngi fàttaliku sëñ Abibu Mbàkke bis bu moo koy wax, Naan am nay jamono de boobu laay tàmbali sama daara ji, mu naan ndax yàlla ngeen bokk ci ñi sëriñ bi doon wax. Am na ku mas di wax naan ko sama jamono ngi dikk joo xam ne ku yenooti say tabarte di wërib jàngu ba àggee ci sama dëkk ba ñuy wax Tuubaa fa nga koy sippi. Yaakaar naa loolu fi ñu toll nii. Waaw, boo ko xoolee keroog bi ñi njëkkoon a génne ci école Ndam bi ci université bi, ambassadeur u Palestine bi loolu wax. Dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne utlubul ilma walaw fi Siin. Waaye léegi kon mënees na wax ne utlubul ilma fii Tuuba. Waaw, kon loolu dafa mel ne jub na, waaye mboolem lu mu ñaanoon rek ñi ngi ciy teg bët. Waaye nag ñaan yi boo lépp mi ngi aju ci boo xoolee rek junj yi amoon na ci ba muy digle jumaa ji. Wax sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, mag ñooñu fi nekkoon, ne leen lu ngeen ci man def leen ko. Ñaan naa ko yàlla ba may ma ko, kenn mënu ko teem. Kon nag li ngeen man lépp def leen, bu ngeen ko deful nag yàlla dañ fa wàcc mbindeef yu ko def. Waaye ñoom nag ñoom lu sëñ bi bëgg rek loolaa di seenu bëgg. Ba tax na nag tubaarkàlla ku ne xam ne ne ay jafe-jafe bari woon na lool, ndax gàllankoor yi tubaab yi doon def yëpp lu ci ne xam gu Seex Muhammadul Moustapha xam Sëriñ Tuubaa ak nag pas-pasam ci moom, xam na ne lu mu digle rek donte ci jamono jañ koy wax kenn mënu ko it, wóor na ko ne lu mu digle lu manees lay doon, te moom it lu koy maye lu ne jaral nag ko. Loolaa tax sas yañ ko ci sas yëpp andim raay beeg doog a tàmbali liggéey. Xam nga ne andi raay bi Tuubaa rek ab liggéey la woon, waaye nag nga wëlbatiku nag doog a tàmbali nag liggéey bi nga xam ne moo la tax a jóg. Te teewul ki nga ko fi andil mu ne la nag lépp loo ci xam ne sëfal nañ la ko it, boo dikkee da ngay fay, boo ci duggee da ngay paas. Waaw, kon loolu lépp waaye sëriñ bi jaral la na ko, waaye li sëriñ Tuubaa def it jar na ko. Ba tax na nag kon bis bi moom mooy fàttali boppam. Xam naa li ci yees nii nag muy ñu dugg téeméeri lu at ci bi sëriñ bi dallu say fii ci dëkk bi. Ko ne xam ne loolu rek mas di bëggam, waaye yàlla rek nattu ko ci ay nattoom la bokk. Ndax daf ne gimiñ da ko cee dugg, am na ñu koy nettali gimiñ di kenn du ci mucc, bu kenn doon mucc ma mucc ci, waaye mucc ma ci. Wax sama dëkk ba ñuy wax Tuubaa baa ko sañcee ñaan fa yàlla la ma bëgg ba may ma lépp laa fa noppee toog. Loolu moom xam nga metti na. Dëkk boo xam ne nee nañ la feeg yaa ngi fi dara lu ñu looy sib du la fi fekk, loo bëgg dana la fi fekk. Waaye nag ñun la am nga loo bëgg, boo génnu dëkk bi doo ci jot. Loolaa ko tax a génn. Wala koog nag noonu yoo xam ne ñoom it ña ngay jëfandiku ci moom waxtu bu nekk ba tax na ñoo ko gàllankoor it, mu mayuñu ko benn yoon mu ñëw Tuubaa, mayuñu ko it mu aji mag, lu ci ne jéem na ko waaye sottiwul. Waaye tubaarkàlla fekk na moom yàlla fàggul ko ñoo xam ne ñoo ko wuutu, ki nekk ci bopp bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha, rakkam yëpp ak taalibe yëpp nekk ci ginnaawam. Moom it yàlla mayoon ko gis-gis bu rafet, xel mu rafet moo xam ne buñ tegee fële wilaaya ga loola rek mën naa sottal lépp. Ba tax na nag kon lii moom kuñ ci woo ku ne da ngay sant kile ci woo, ndax nag jàpp naa ne benn taalibe bu ci génne boppam du am, ndax kenn ku nangoo génne ci sëñ bi amut. Ku ci bokk ku ne nag lii ci nga bokk. Bu ñu àggee ci bis bi, ah tubaarkàlla waa jaadu na kenn ku ci ne feddliwaat sag laxasaay, ndax nag lu ñuy fàttaliku lu ne sëñ Modou Moussa ba muy wax ñuy fàttaliku bis bi, bëgg ñu delloowaat ci ndigali sëriñ bi, bàyyi ay teram. Ndax sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Bassir maa ngi koy nettali fi démb, am na naarub gànnaar bu ko mas di laaj naan kon ndax man nga maa wax seex nu meloon. Ñoom noonu tur woowu lañ koy faral di wax, seex la ñuy faral di wax. Mu ni ko ni meloon mënu nu meloon de mënuma la ko wax, waaye mën naa la cee wax de leen de, mën naa la ko cee wax. Képp koo mën a doon boo ko nee jàkk xam ne lëfa ngi ci moom lu nekkul ci yow, loolu daal mën naa la ko ci wax. Loolu nag jaaxal nay wax. Kon nag noo ngi sant bu baax mbokk yi, ndax xam naa ni ñoom ñëpp xam naa leen tubaarkàlla kenn par kenn, seenu bëgg génnul.
Li nga xam ne moom la seeni waajur bëggoon, seeni maam bëggoon ko, ba tax na ñoom ñëpp dama am kenn ku ci ne ak yow kóllëre goo xam ne Yàlla rek a tax ak Sëriñ Tuubaa ak ñi nga xam ne ñoo leen boole ci sëriñ bi ak man it ki ma boole ci sëriñ bi. Loolu moom lu dëgër la, lépp mënees ko fa toog di ko fi wax, waaye kon fii moom kenn ci ñoom bu dikkoon it lu ma wax nga xam naa ne kenn ci ñoom du ma wax lu génn bëggu Sëriñ Tuubaa. Kon mën naa wax ne lu ma wax rek ma def ko, waaw, ndax loolu rek may wax. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sas wi leen kilifa gi sas ci liggéey bi, Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam. Ndam li nag mbégum ñëpp, Yàlla nañ ko fekkee jàmm te yàgg koo fekkee loolu, yàgg ko dundal loolu. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
لم ينحني درر نار الدنيا واقتسني الباخي بخير سنيا ملكني ما لم يبع عني وخاد لي بقاء بالمن. كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفاني. كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفاني. محا مماتا خنها نفوسا ولسوايا ساقوتا فيسا.
Demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef ku dul malaaka ya ko wuuf ak Yàlla ak ñamu ko wax yoneen ba ak ënglu Badar yori mbiram di ko defar. Moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox la dala Njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xiim.